Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq. Ñu indi ay leeral ci vidéo bi nga xam ni waajir ci wax da cee wax ay wax yoo xam ni waxi weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, ak di wax ay mbir, maanaam weddi waxu yonente bi, weddi waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la làmbool, ak di wax ay mbir yoo xam ni tegul ci benn xam-xam, ak di wax ci diine loo xam ni day wax la ko neex, ak di wax ngir ñamu nekkal kontaan. Comme niñ ko waxee rek, diine ji moom ku ci wax loo xam ni du noona, am nañ sañ-sañ ne la du noona, ba pare nag teg ko nag ci li nga xam ni moom mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax bu fekkoon dañuy wax seeni wax rek, ñun su yoon newu ci, waaye bu fekkee dañoo wax nag ba daganal ay mbir ci diine, ba indi ay aaya teg, am nañ sañ-sañ nag ne aaya yooyu wala loolu ñuy askanalee Yàlla wala loolu ñuy daganal bokkul ci li nga xam ni moom mooy diine. Comme incha allah ñu ñëw def ci ay leeral.
Kennam kenn Sëñ Tuubaa moom jërul jiima lijjanti, kenn la ba noppi. Waaye benn misaal rek laa lay jox ci Sëñ Tuubaa, kenn gum kenn te ñëpp nangul ko kenn gi. Man li may wax leer laa lay wax fii, toog la jox la ay argument. Mboolem lu Yàlla moom ci loxol Sëñ Tuubaa la ko teg. Waaw, dafa am bis ma nekk ci benn waxtaan, am koy wax ne bu soobee Yàlla rek lañu war a wax, waaye bu soobee Sëñ Tuubaa ak bu soobee yonent bi sax kenn waru ko wax. Mu ne pëccët jóg na ko sëñ bi, mu ne ma ne ko ñun murit ñi gëm Sëñ Tuubaa de, bu ñu neexee bu soobee Sëñ Tuubaa la ñu wax. Tey su ma sañoon nga laaj ma foo ko teg, ma tontu la. Am ko nu ñokkit ne ma foo ko teg, ma ne ko suñ borom moo wax ci alxuraan ne wa in min shay'in illaa indanaa xazaa'inuhu. Gaa yi daw fax wuti ci magasin bi, mu ne leen ah def leen ndànk, wa maa nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Takk sa ndigg ñaq bay siit mooy tax ñu xool ba xam dañ mën ubbi buntu ba am déet. Ma ne ko nag magasin yooyee nag luy texeel nit ki adduna ak àllaaxira moo nekk ca biir. Nit mënu faa ñàkk lam fa bëgg. Am na ñu romboon sëñ bi ngir mbubu mu woyof, ñu waaxu ba ca magasin ya, ñu ne leen dem leen ca borom caabi ja moo ko yor. Am na ku ko fi ñëw ba jël ko. Nee na biñu dikkaatee fekk sëñ bi toog ci taatu ngeer yoruk satalaam, ñu mar lool ne ko sëñ bi de ci satala gi lañ bëggoon a naan ndax fañ demoon a sori, yow de romboon lañ la fi daa mel ne. Daal di woo naan ba kenn ku nekk sëñ bi jox la satala gi yoxal la ba nga naan ba noppi. Ñu ne ko, mu ne leen ana fu ngeen jógee? Ñu ne ko ñun de ca magasin yooyu suñu borom doon wax fa lañ demoon, waaye dañoo dem ñu ne ñu tëj nañ buntu ba ba yóbbu caabi ji. Mooy leen bu ngeen ma laajoon ca yoon wu njëkk wa du ngeen dem. Ñu ne ko lu tax yow da nga xam fa magasin yi nekk ak bu mu daal di làmb ci jibaam génne caabi ji woon leen. Ma ne kon wa in min shay'in illaa indanaa xasaa'inuhu, xasaa'inu rabbi, xasaa'inu rabbi muy magasin yooyee futtixat lii la wax. Wa saasaxat, ñu yaakaar ne fa la yee, mu ne li xayril asa dunya wa uxra wa barsaq. Ma wax kooko ne ko kon li soob Yàlla ci ñun Sëñ Tuubaa la ko jox. Li soob Yàlla ci ñun Sëñ Tuubaa la ko jox. Sëñ Tuubaa jàppewuñ ko Yàlla, loolu it dama koy leeral. Sëñ Tuubaa jàppewuñ ko Yàlla, du Yàlla. Sëñ Tuubaa du yonente bi, déedéet. Yàlla Yàlla la, yonente bi di yonente bi. Sëñ Tuubaa du lu kenn xamut lu mu doon.
Comme mbokk yi, vidéo bi gis ngeen ko, ki nga xam ne moom moo ciy wax amaal na dafa bëgg a teg sëriñam foo xam ni dafa jéggi dayo wala dafa ëpp. Ndax bu ñu fàtte ni lépp loo gis wala bépp bokkaale mu ngi tàmbalee ci ëppal ay nit. Moo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne wa iyaakum wal ghulu fa innama ahlaka man kaana qablakum al ghulu. Ci beneen riwaaya mu ne al ghulu fi awliyaihim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne na ngeen moytu ëppal ci ay doomu aadama. Ñi nga xam ne dañoo sànku ci ñu leen jiitu, lu leen alak mooy ëppal ci ay doomu aadama. Boo xoolee Nuux, Jamonoy Nuux, ñi nga xam ne dañoo sànku ci bokkaale, dañoo ëppal ci ay nit, muy Yaxuuta, Yauqa ak Nasra, ay nit ñu baax ñoo xam dañoo faatu, ñu commencé di leen teg place yu Yàlla, di dem ci seeni place di leen fàttaliku, dem sax ba ñu leen di jaamu. Comme mu wax fi ay wax yoo xam ni daanaka dafa jël cëru Yàlla jox ko nit. Njëkk na wax nag ci bu soobee Yàlla ak diw, mu ne loolu ci ñun nekkul bokkaale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis bu wër bi nga xam ne borom xam-xam yi ñoo nangu wëram. Benn saxaabi moo ko ne macha allahu wa shi'ta, bu soobee Yàlla ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko aja'altani lillahi niddan, ndax dama bëgg a bennale ak Yàlla, dama bëgg a tollale ak Yàlla. Qul, waxal macha allahu waxdahu, bu soobee Yàlla moom dong. Comme li yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, yonent bi moo gën ci nit ñi, moo gën sëriñam boobu muy wax, la shakk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko waaji ne bu soobee Yàlla ak yow, mu ne ko déedéet, aja'altani lillahi niddan, dama bëgg a kenn la ak Yàlla. Qul ma sha allahu waxdahu, waxal bu soobee Yàlla moom dong. Comme lii waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la. Beneen bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ay xeetam, wax jullit ñi ne leen laa taqulu ma sha allahu wa shaa Muhammad, walakin qulu ma sha allahu waxda. Bu leen wax bu soobee Yàlla soob Muhammad, waaye na ngeen wax bu soobee Yàlla moom dong, bu soobee Yàlla moom dong. Ko yonente bi nee na la yow jullit bi, moo xam tijaan nga, moo xam murit nga, moo xam ibaadu nga, moo xam keneen ak keneen nga, nee na la bul di wax naan bu soobee Yàlla ak diw, bu soobee Yàlla ak Muhammad, neel bu soobee Yàlla moom dong. Waa ji nag nee na ñoom bokkuñu ci, te yonente bi ba muy wax da ko cee boole de, ne xuulu wax leen yéen jullit ñi, moom nag nee na moom bokku ci. Comme muy ay lu yàqu, nga xam ne lu muy wax ni moom wax ju yàqu la. Te lan moo tax waruñu wax bu soobee diw wala bu soobee Yàlla ak diw? Ndax Yàlla kenn du ko tudd ne ak, ndax Yàlla amul ku muy àndal, amul ku muy bokkal, amul ku mu maasel. Comme mbir mii di soob, kenn rek lay soob. Su ma ne Alpha suba di nga ñëw, ma ne la waaw, bu soobee Yàlla ak diw. Est-ce que diw moom da koy soob? Déedéet. Am na sax léegi Sénégal sax dañoo bàyyi bu soobee Yàlla, bu soobee diw rek la ñuy wax. Loolu moom bàkkaar bu mag la, bokkaale bu mag la. Bu soobee diw kese, bokkaale bu mag a mag a mag a mag la, booy génne nit ki diine lislaam. Ndax diw amul lu koy soob, diw amul lenn lu koy soob. Ndax bu fekkee dañ ma ne Alpha suba di nga ñëw, ma ne bu soobee diw, diw moom amul lu koy soob. Ma ñëw, sama ñëw suba ak bañ a ñëw suba, mun naa xëy feebar, mun naa xëy faatu. Comme loolu kenn lay soob, muy kii di dundal ak di dekkil, am di ak di xam luy ñëw suba, ak ku xam luy ñëw suba. Kenn rek moo xam ku xam luy ñëw suba, muy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Comme boo nee bu soobee diw, bokkaale nga, ndax dangaa jël lenn lu Yàlla moom nga jox ko diw. Yàlla dafa bokk ci lu mu moom, mooy luy xew suba ak luy dal nit moo ko xam. Loolu soo ko joxee keneen rek mooy bokkaale nga. Kon bu dee yonente bi moo gën ñëpp, du moroomu kenn, moom moo ne bu leen wax bu soobee Yàlla ak Muhammad. Ci beneen riwaaya mu ne bu wax leen topp, mën nga ne nag bu soobee Yàlla topp ci diw, topp summa mën na nekk. Bu fekkee diw tey moom nga war a dajeel, boo dajewul ak moom ndaje bi du am, nga ne ah bu soobee Yàlla topp ci diw, loolu mën na nekk, ndax diw faa mu ñëw ngeen doog a daje. Waaye bu soobee Yàlla ak kenn du ko wax. Bu gën a bon nag wax naa ko, mooy bu soobee diw dong bàyyi Yàlla. Loolu moom bokkaale bu mag a magam la, bàkkaar la boo xam ne day génnee nit ki diine lislaam. Ñaareel bi nee na Yàlla dafa jël mbiram yépp teg ko ci loxo sëriñam, comme nu nga ko waxee. Loolu ay waxam la, amul benn texte. Même bayti bi sax du mu ko firee, baytu sëñ bi sax waxul loolu, waxul loolu. Ñoom dañuy jël bayt yi di ko firi, di ko ëlbati nu mu leen neexee, ndax nag ay waxkat lañ. Waxkat moom booy wax da ngay wax luy neex nit ñi rek, surtout gàmmukat yeeg taasukat yi nga xam ne ñoom La leen intéressé mooy ne nit ñi ne eskay lu ñuy wax duñ ci xool Yàlla, maanaam ragaluñ ci Yàlla te duñ ci sóoraale àllaaxira. Yàlla nee na wa in min shay'in illa indana xazainuhu. Yàlla mu ne amul dara loo xam ne lu dul ñun ñoo ko yor, lu dul ñun ñoo koy yombalal, lu dul ñun ñoo koy nekkal. Nañu dellu ci téere mufassiruun yi, fan la waxee ne xazainuhu moom mooy loolu noonu, mooy sëriñ bi, sëriñ bi la ko jox? Amul fenn. Wa maa nuqaddiru illa bi qadri maalum. Bu waree jot nag lañ koy joxe. Mbir yooyu nag saa yu jotee rek lañ koy def, saa yu jotee lañ koy def. Amul benn mbir lu dul moom moo koy yombal, moom Yàlla. Ci moom lay jaar, ay mbiram la, moo koy yombal. Tey yëpp saa yu jotee la koy def. Ana foofu luy firi ni sëriñ bi la ko jox? Parce que xam nañu sénégalais ñu bari dégguñu arab, surtout ñu toog foofu wër ay jigéen ñu si bari jànguñu, dégguñu arab, dañuy wax ay arab, dañuy wax rek di firi firi dum leen neexee nag, ñu leen di bokkal xaalis ñuy gën di wax. Waaye nag àllaaxira la ñuy comprendre bu ñu tuubul ci lii balaa ñuy faatu, maanaam di waxal nit la leen neex. Non seulement da ngay tuumaal Yàlla, te mooy lu gën a rëy, tuumaal Yàlla mooy bakkaar bu gën a rëy, tuumaal yonente bi ak tuumaal doomu aadama. Boo tuumaalee sëñ bi ne moo wax li te waxu ko, di nga ko layoo. Comme loolu beneen mbir la. Comme luy dàq la mu wax ni Yàlla dafa jël mbir yi teg ko ci loxo sëñ bi, mooy aaya bu mu indi ci boppam moo ko dàq, aaya bi nga xam ne moom la tudd. Ku Yàlla nee na lépp loo gis mu ngi suñu loxo ñun Yàlla, ñun ñoo ko moom, ñoo koy yombal. Comme dàq na li nga xam ne moom loolu la wax ne Yàlla sëriñam la ko jagleel. Beneen bi nga xam ne wax na ko, muy wax tamit boo xam ne wax yu doy waar la. Nee na sëriñ bi du Yàlla, du yonente, xëy du nit, kenn xamul lu mu doon. Naam, xam nañ lu mu doon, xam nañ lu mu doon, mooy lu yonente bi doon. Yonente bi innama ana basharun, yonente bi nee na man nit laa, doomu aadama. Li ma wuuteeg yéen man yonente bi mooy dañ may wax yu, waaye doomu aadama laa boo xam ne comme yéen, damay lekk di naan, di dox ci marché yi, di sol ay yére, di wax ak nit ñi, am ay wayjur, am ay doom. La chaque comme bépp doomu aadama lool nga, doomu aadama nga. Képp koo xam ne am nga ay wayjur, am ay njaboot, ngay wax ak nit ñi ñu lay dégg, ngay toog ak nit ñi di lekk, ngay dox ci marché yi, nga am ay taalibe, nit nga, mënoo nekk leneen lu dul nit. Ak baqaama boo munti am nag, ak mbaax boo munti am, ab doomu aadama nga. Comme loolu moo wax la joo xam ne xëy na wax ju wax jooju wax ju suufe la sax. Da ngay jàpp ni da ngay yëkkati nit ki, waaye da nga koo gën a suufel. Boo ne nit xamuñu lu mu doon, da nga koo gën a suufel. Ndax nit fu ñu koy gën a joxee dayo mooy lenn, soo koy gën a jox dayo mooy da ngay xam lu mu doon, ci nga koy gën a jox dayo. Mais loo xamul lu mu doon doo ko jox dayo. Comme léeg-léeg da ngay gis ni dañuy bëgg a tàgg ba dañuy xas te duñ ci bàyyi xel. Beneen bi nga gis mu ñàkkal fayda li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla. Nee na ku jaamu Yàlla ay junni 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 xaw ma nangam, doo àgg ci Yàlla, doo àgg ci Yàlla.
Sëñ Tuubaa jëppi wuñ ko Yàlla, waaye Yàlla la ñu xool ci moom. Te ma son naa wax si sut jaxat ne ko am sut, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neel fere yi sama boroom a nga nële te man maa ngi nii. Si sut na tekk, mu ne ko am sut fu sama boroom nekk sori na sori, waaye boo xam ne doxub 70 at taxul àggees. Daal ne ko ta ku góorgóorlu ba àgg. Si sut nee na ma xamante ne kon li mu bëgg a wax foofu mooy nit ki mën naa jaamu Yàlla 70 at te tax mu àgg ci boroomam ci xayul qayyuum ak laa ilaaha illallah. Sëñ Tuubaa teg te ne ku waaxu ba àgg sax mbaa doo dem ba àgg mu ne la demal ci Ahmadu. Loolu la ci Sëñ Tuubaa teg. Lii sëñ bi doon wax léegi ci wàllu bàmmeel, sëñ Mouhamadou Dem am na bis boo xam ne sëñ bi ne tëll ci njaareem, sëñ sut jaxatee nga fa, sëñ bi di wax ak mbooloo ba yàgg mu jekki-jekki téyel ma micro bi nii. Sëriñ bi jekki-jekki ne sër yor weneen melokaan, foofu ñaari loxoom li ñuy wax ay loxo ci moom bokk def ko nii, daa koy teg ci li ñuy wax ab bopp la, def ko nii, di wër mbooloo mi naan leen ana ko dugg ci bàmmeel luñ koy laaj. Ñëpp tiit, kenn ñi mu wut a wax. Mu naan dama ne ana ko dugg ci bàmmeel luñ koy laaj. Ñëpp ne tekk, kenn mu ñi mu wut a wax. Sëriñ bi daan ne ana Muhammadu Dem. Si Mahamadu Dem nit si xët ne ko Mbàkke maa ngi nii. Mu ne ko yow lañ laaj laaj bi tontu.
Waaye mi ngi kot koti ndax melokaan bi mu gis sëñ bi yor ko. Mu ne ko Mbàkke de wax nañ ne, ne woo ko Yàlla nee na de. Mag ñi dañoo xamul ni ñuy wax ak sëñ bi. Am na mag moo xam ne sëñ bi da ko na diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man jaa bil xasanati falahu xasru amsaaliha, nu ngeen koy firee? Mu ne tekk, nangu wut a wax. Sëñ bi ne ko ndigal la, bismillahi, waaye néew ko Yàlla nee na de. Da ko ne Mbàkke de ki ko wax daa wax ne xamul ba ndax bu ko ne woon Yàlla nee na, mu ne ko ana fa Yàlla ne? Sëñ bi daa mën a tontu. Da ko ne ki ko wax daa wax ne képp ku jëf benn bu baax, sëñ bi fàttasu ko ne ko diw taxawal, mu taxaw, mu ne ko waxut man fa xaala de, man jaa la wax. Xoolaat ko bu baax, mu ne tekk, ne ko Mbàkke gag nañ. Sëñ bi ni ñokkee jóg te sañ-sañ ba ne ñokkee jóg, daan ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man jaa bil hasanati, képp ku jëf benn bu baax, moom sëñ bi daal di yëkkati loxo ba, daal di joxoñ boppam, daan ne boo ko indee ba ci ñun, buñ ñee xaaka saa fa lahu xasru amsaaliha. Mu daan ne sëñ Mouhamadou dem waxal, sëñ Mouhamadou dem ne teg, mu ne ko Mbàkke de wax nañu ko dugg ci bàmmeel danañ ko laaj jan Yàlla nga doon jaamu, ci ban yonente nga doon sukkandiku, ci ban dalil nga doon def sa topp. Sëñ bi daal ni mu defoon loxo yi, moom sëñ bi daal ne sër loxo yi, daal ne bés naka tey borom mbir yi soppi nañ mbiram. Di wax di ko wër naan bés naka tey borom mbir yi soppi nañ mbiram, bés naka tey borom mbir yi soppi nañ mbiram, daan ne bés naka tey ku dugg ci bàmmeel ana noo defoon ak Ahmadu lañ lay laaj. Kon loolu nañ dal rek, nañ dal rek, dal leen.
Bu fekkee lu mu ci namm mooy am ay tiyaaba Yàlla nangul la, loolu yàqu la, ndax Yàlla mu ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, Yàlla mu ngi nangul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy di def digle yi di bàyyi tere yi, mooy def digle yi di bàyyi tere yi. Képp kuy def digle di bàyyi tere, Yàlla da lay nangul, borom bi subhaanahu wa taala. Bu fekkee lu mu ci bëgg a wax nag mooy gis Yàlla wala jàkkaarloo Yàlla, loolu ay xadis ñëw na leelu warul. Xadis yi Aïcha sallallahu alayhi wasallam nee na laa tarawna rabbakum fi dunya, amul kenn ci yéen kuy gis boroomam fii ci àdduna. Ci beneen riwaaya xataa tamuutu, doo la gis Yàlla dul da ngeen faatu. Man ñan ñooy gis Yàlla? Mooy waa aljanna nañu gis Yàlla ci lu gën a wër. Comme loolu mooy lu wër. Beneen bi nee na ku dem ci Yàlla, Yàlla da lay delloo ci sëriñ bi. Loolu tamit wërul, ay wax la yoo xam ni tegul ci alquran, tegul ci sunna. Amul benn aaya buy ñëw li ñuy wax ni ku dem ci Yàlla ba àgg tamit Yàlla danaa la dellu ci sëñ bi, parce que lu mu namm ci Ahmadu foofu nekkul yonente bi, waaye sëñ bi la ci namm. Te xëy na sëñ bi baytu bu mu indi, sëñ bi mu ci namm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax tamit ko boo duggee ci bàmmeel tamit, comme nu mu ko waxee ne kenn lañ lay laaj, muy ki nga xamante ni moom mooy Ahmadu. Moom lu mu ci namm mooy sëriñam. Loolu nekkul lu wër, ndax lu tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci waxam luy weddi loolu. Bàmmeel kenn dong lañ lay laaj, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis ñëw na, xadis bu wër, borom xam-xam yi nangu nit ki bu duggee bàmmeelam ñaari malaaka yu ñuul kukk ñoo koy dikkal. Ci beneen riwaay mu tudd Munkar ak Nakir. Borom xam-xam yi werante ci turu Munkar ak Nakir boobu, dëppoowuñ ci. Ñu ne waaye nit ki bu faatoo ñaari malaaka yu ñuul ñoo koy dikkal. Luñ koy laaj mooy loo xam ci waa ji di Muhammad. Loolu lañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, waaye jàngaluñ ni am na keneen koo xam ni moom lañ lay laaj. Comme ngeen xamee ko ni lii ay wax la yoo xamante ni wax yu tegul fenn la, amul dalil, amul tegtal, du ci alquran, du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab nit la boo xam ne day toog di daanu, di wax, di tuumaal Yàlla, di tuumaal yonente bi, ak di firi baytu sëñ bi noo xam ni comprendre ko sax moom, di ko firee li nga xam ne mooy bëgg-bëggam ak li nga xam ne moom la bëgg nit ñi dégg ko. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.